Yëkkati la fa, teg la fa, teg la feneen foo xam ne nii foofu peut-être boo fa nekkee doo am benn problème.
Merci beaucoup.
Voilà.
Ayca, lu ñu yeewoo aussi tey, daanaka mu nekk fee ba nga xamante ne nii lëmbe woon na fi ay jamono, muy lu soxal Nabou Leye, gannaaw drame bi amoon fële sa teg Pikine Technopole. Ah, gis nañ enquête yi nga xamante ne nii xëy na amaat na si mbir mi, ndaak lu soxal moom Nabou Leye ak faux mariage bi nga xamante ne nii daal dinay am si yëf yi, voyage imaginaire si États-Unis yëpp daal, mu nekkaat loo xamante ne nii lëmbe na xarala yu yees yi. Tey lii nii yëpp, boo ma ko mënoon naa defal benn retracé, li ñuy wax retracer les faits, lan lay doon si kaw Nabou Leye?
Nga def enquêtrice leen retracer les faits. Bon, xam nga déjà dafa am lu fi am, nit ñi di dem màggalu Tuuba, ñëpp xëy ci bésu màggal wala veyu màggal.
Veyu màggal.
Veyu màggal, ñu yëg faatu ki nga xam ne ni moo di Aziz Dabala, ak ñu bëri fu jàppee woon ne neveu la, mais finalement gis nañ ne daf ko héberger woon këram. Muy Waly. Waly aussi ñu bëri gis nañ ko ci clip Demba Guissé yi nga xam ne ni ñoom ñaar moom lañ mujjee tourné. Voilà, ñu faatu, ñu jam leen ku ci nekk ay jam-jam yu bari, ñu daal di ciy faatu. Nabou Leye nag, li tax ñu gën koo teg loxo, dañoo waxoon ne téléphone am da doon bordé de, maanaam bu ñu kiiyee defee enquête yi, xool retracé communication yi, maanaam ci côté alentour technopole bi, moom mu ngi fa woon. Loolu taxaw ñu daal di koy teg loxo, teg ko loxo, teg ñeneen loxo. Am na lu dossier bi nag, dégg nañ si lu ne, ah. Dégg nañ si ne parce que arrestation bi, voilà, même bu dul loolu sax, xale yu góor yi nga xam ne ni jot nañ am ñu ci jàpp, ñii dañoo ne Aziz daf leen doon proposé yoo xam ne nii, voilà. Mooy loolu, ak ñeneen yi jàpp ne paasu màggal moo taxoon ñu daal di koy faat.
Dossier bu louche.
Dossier bu louche boo xam ne ba tey police génnul communiqué ci. Et man jàppee ne loolu faayi comme police bi la. Parce que ci rappel ba ñu rayee le ba ñu faatee kii, non, petite jaari mi nga xam ne nii moom la ñu faatoon fii nii, kooku bañ ko faatee, police après dañu génn def benn sortie, wax ne ñu bëri dañ doon wax dañoo violé xale bi, kenn violé wu ko, daf ko xoj ba mu sedd. Donc bu Aziz bi aussi waroon nañoo génn def ci au moins communiqué, wax nit ñi cause bi, wax ñi ñu jàpp lan la ñu recueillir ci moom. Mais le cas Nabou Leye, Nabou Leye ñu teg ko loxo, après yàgg na doon clamer son innocence, ba tey ñu gis ko mu génn. Moom nag daan ne xam ne à chaque fois dana dem police, dem présenté wu, et c'est normal, comme képp koo xam ne nii ay sanction dafa tegu sa kaw, ñu suspecté la aussi.
Sous contrôle judiciaire.
Effectivement, ñu suspecté la aussi, parce que moom bu ñu, elle n'est pas coupable, ah. Ci loolu la ñu waxagum, dañoo ne voilà, suspect la rek, présomption d'innocence, nañ ko bàyyi justice bi def liggéeyam. Li ma si gën a métti nag mooy foofu noonu, man bëgg naa faa tuuti, moo ni récemment, je pense que démb la wala barki démb, gis naa ko muy jéem muy mu defaraat, muy defarwaat, di am sax yenn ci ay vidéo am yoo xam ne mu ngi koy génn avec sa fille. Ma gis ne wax dëgg fa ne Yàlla, Sénégal ku fi dee ci stress, ñoom ñoo la rey. Damay gis ay commentaire am, ñii na koy bi nay reykatu nit nga ay ana Aziz. Mais xam nga Sénégal si bopp, sénégalais si boppam, am na ay nit ñoo xam ne waruñu leen jox téléphone, ñoom dofuñu de en bi ñu àndaaleel.
Merci beaucoup.
Mën na rey nit. Nañu bàyyi nit ki mu dund dundam. Su nekkee moo faat.
Du ñoom
tôt ou tard dina, voilà, ñoom duñu juge. Nañu bàyyi kii mu dund dundam. Tey elle a fait, je pense, 4 mois ci prison bi. Du lu ndaw. Nañ ko bàyyi te justice lam jàpp ba bàyyi ko, moom ak justice ñoo ko xam avec ses avocats. Nañ ko bàyyi mu dund dundam comme kay keneen nu muy dundee dundam, keneen ak keneen nu muy dundee dundam.
Merci beaucoup.
Loolu c'est fii Sénégal rek lañ koy gis.
Merci beaucoup.
Sénégal rek la ñuy gis ñu tudd la ci benn dossier meurtre, ñu topp la di la koy rappeler chaque jour. Nañu bàyyi nit ki mu dund dundam. Bu ñu ko jàppaatee yóbbu prison nag, ñu xam ne kii moo def. Mais man sincèrement, j'ai toujours pensé que ne peut-être elle est innocente.
Elle est innocente. Yoon sax lu tax mu bàyyi ko ak lu toll noonu, moom xam na baax fu mu jëfandi. Fodé, en tout cas merci beaucoup. Temps bi xoj nañu, mais bu fekkee rek da nga siy sànni aussi sa kàddu, nga tàggatoo waale.
Non, man kay li ma ciy wax, parce que dossier bi moom, su ma juumul moom, liggéeyoon naa ci sax liggéey bu am solo. Waaw, bo doon naa dem tribunal, mais xam nga Sénégal lu ñëw rek Ku ci nekk da ciy jéem Boo xoolee dossier bii moo
joxe xalaatam.
Ñëpp ay juge lañu woon.
moo ëpp ay témoignages.
Dañ naan 18 millions entraîneur, mais 18 millions
Da ngay gis ku ñëw taxaw la naan la nii la demee, nii la demee. Kee ñëw taxaw naan la nee la demee, nee la demee, ku ci ne Waaw, mais en tout cas nekkoon na dossier boo xamante ni daanaka xojoon nañu.
ak gis-gisam.
Waaw, xojoon nañu trop trop, parce que dafa nekkoon lu métti trop nag.
Scène bi moo moo
Scène bi dafa nekkoon lu métti. Voilà, dafa bett nit ñi par rapport ak benn interview bu mu doon def. Daanaka interview boobu da koo def rek, xawma suma jumu 2 jours après. Moom it mu Waaw, mais daal de toute façon jàpp naa ni justice, waaw,
C'est triste.
clip bi di génn.
Justice mi ngi ci liggéey, mais man ba léegi nii sama xel li mu jàpp mooy damaa jàpp ni Nabou Leye ni meloon ak moom, gëw ma ni lii laale na ci. Waaw, parce que am na fooy toll ak nit daal, am na ci yoo xamante ni doo ko ci complot. Waaw, man loola moo tax ma jàpp ni même justice bi ñu demee ba xool ba bàyyi Nabou Leye mu dem, parce que bakkan dafa diis de. Soo demee ba bàyyi ci nit mu dem këram, yow am na ci loo xaw a téye lu tax nga bàyyi ko Voilà, looloo tax ma jàpp ni peut-être bon, nit nag soo ko jegee dëgg, lu ko dal yow dinañ la woo.
lu am solo. Surtout.
Parce que li ngay dégganteeg moom dafay bari tout le temps. Ba tax na bu dara xewee, automatiquement li ñuy njëkk a def fee, li ñuy njëkk a def, mais dañuy xool ñan la mujjee tracé.
Tracé, oui,
Loolu lay wane ñan la mujjee waxal. Léegi nag ñi mu mujjee waxal, automatiquement ñoo def ñoo deful, mais dinañ leen jël.
Merci.
Woo leen def ci ñoom enquête. Noonu la demee, mais de toute façon dañuy ñaanal Aziz Dabala, suñu borom yërëm ko, Waaw, yeneen yi ci des nag ñu ñaan Yàlla leeral ko rek.
yërëm ko surtout, oui. Incha Allah. Merci beaucoup, vraiment amoon mbégte dalal la bu baax a baax, Fodé. Ah, kon mu ngi noonu di la waxaat juma mubarak, Ndak Samb, yow itam merci beaucoup. Kon mu ngi noonu affiche yi, bu fekkee yemb nañu daal di si dem. À vous la régie, si kanam tuuti kon programme dafay daal di continuer. Ca jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo ñuy suivre si plateforme yi, ah, Marijo Kane, Papis Diop, Bàcci Papis ak ñoom Kër Falla Ndiémé, yéen ñëpp merci beaucoup à vous. Si kanam tuuti Actu Public, Ndak Samb dina fi ñëw dalal Oumar Ba ak kii di Ronald Christian Kafoudi ah. Kon loolu bu 16h jotee lay doon en direct si suñuy antenne Public SNTV. Dafay wëy encore programme bi 19h, moom Ndak Samb dina fi dikkaat ak ngoon na lu réew mi, dalal Djiby Ndiaye, Ndaw Sey, Ndey Sow Leyla ak élément Bart chroniqueur bu 19h jotee lay Chroniqueur élément Bart, waaw, yow de élément Bart rek présenté na boppam.
doon. Waxati chroniqueur.
Aco mu ngi noonu. Après aussi dafay daal di continuer demain à partir de 16h, Aïssatou Diop Fall dina fi ñëw ak round bi, dalal Doudou Coulibaly, Omar Faye ak aussi kii di nu mu tuddati, Soya Diagne ak Bachir Fofana.
Soya
Loolu bu 16h jotee lay doon en direct suñu antenne. Programme bi dafay daal di continuer. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, jaajëfal leen bu baax a baax si teewlu bi, jaajëfal aussi waa régie si réalisation bi, jaajëfal nos amis fidèles internautes Public SNTV, di leen wax juma mubarak encore une fois.